Xaaral tuuti, wuy ma.
May leen ma, gàcce national lay bañ.
Waaw, sëñ Pape, xaaral tuuti, s'il te plaît.
May leen ma. May leen ma ma dalal ko, may leen ma ma dalal ko.
Waa xaaral balaa ngay dalal, ma am lu ma wax.
May ma ma dalal ko rek, may ma ma dalal ko.
Waa xaaral tuuti, di ko dalal, yaa koy dalal.
May
Bàyyi leen ko yéen.
Dañoo nekk si weeru koor, moom xëy na mu ci woon
ma waaw.
Vraiment, bàyyi leen ko mu yéeg.
juum mën na fi wax, nañ ko déglu. Waaw, sëñ Pape, dalal ko.
Waaw, dalal leen ko, ngeen bàyyi ko mu yéeg.
Xaaral.
Dalal ko, dalal ko.
Ajaratu Aysatu Penda Diop.
Waaw, bismillah.
Lat Joor Ngoone Latir, Lat Joor Ngoone Latir mi ci safara bu bari wi Aysata. Xam nga lii laay wax ci Ahmed Cissé. Kaliphone doo wàcc Ahmed Cissé, xam nga yii la may def te bugguma ko. Na bàyyi di ma ruubee.
Yow Yàllaa ñu boole Mbaye, danga maa bëgg ma bëgg la.
Saaga woo Aïssatou Penda de moom moo ko saaga.
Waa miiteel tëjal sa micro.
On
Non, maa ngi
Waaw.
avance, s'il vous plaît. Ñëwal Mbaye, dalal ko.
Ajaratu Aysatu Penda Diop, ajaratu Aysatu Penda Diop, Lat Joor Ngoone Latir mi ci safara bu bari wi.
Tey Mbaye yaa bari couleur Mbaye, lan la Mbaye
Aysata Kodou Samba. Maa nga xura jaag joor may ma.
Waay Kii sëriñ naan di te bàyyi ko waay te mu wax.
Juróomi li Juróomi lingeeri saa xewar Juróomi lingeeri saa xewar seen baay nga taj jam.
Ngir Yàlla bu leen yàq live bi. Taalibe sëñ Babacar moo yéeg, bàyyi leen ko mu wax.
Jeeg bu am maanaa boobu séeri Ousseynou Meng Meng Mboor. Taalibe Sëriñ Babacar Sy bi, borom ñaanu xaas bi, loo ñaan mu am. Bala ngay dugg man dama la naan baal ma àq. Sama gémmiñ gii lu ma dugal moo ma ci dugal ak laay fu Kaliphone gii. Dañoo duggoon di waxtaan waxtaani cancer, ñu taf sa photo bi, am lu ma cuq ruube ma ma ratatateeti, waaye comme que ñëw nga, maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay baalu. Man taluma histoire, talatuma dara, sama c'est ma bouche, comme Marie Lor lam daan wax, ma bouche.
Ab géwal nga de, loo dugg mën nga ab géwal nga de, loo dugg mën nga cee génn.
Moo kër. Waaw. Waaw.
Bismillah, bismillah. Léegi ñu jox kàddu gi.
Ousseynou nag Ousseynou nag Ousseynou nag moo kër nee ko moom it mu baal ma ay soto fi mu ne loo ma wax rek danga may rey ba ma dee.
Waaw. Waaw, léegi nañ ko déglu.
Maa la tooñ en public, maa la jéggalu en public. Bu ma sax adressé parole lu ko may damay dee.
Waaw, loolu xëj na après parce que ay doomu aadama bu ne Waaw.
Xajuma ci gàcce, dégg nga Diop. I love you, je t'aime.
Merci. Léegi ñu déglu Aïssatou Penda Diop mu expliquer lan moo ko andi si kër gi ginnaaw bi mu dégloo ko taf nañ ko fii ne ko sëram dafa génn àdduna te jaaleegul.
Madame Meng.
Ñu déglu ko attentivement moom lu muy tontu, après ñu waxtaane ko. Bisimilah Aïssatou.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, maa ngi ziar àdduna wërngal ko parce que xam naa man su ma duggee ñëpp a may déglu. Loolu moom Yàlla dogal na loolu.
Bisimilah.
Dama dugg démb ci live Ahmed Cissé di leeral parce que da ngeen ma tooñ. Xam nga tax ngeen tooñ ma? Da ngeen dugg foo xam ne waroo leen fa dugg. Man sama vie privée, yow Kaliphone sa yoon nekku ci. Benn Sénégalais yi seen yoon nekkul ci sama vie privée. Ñaar, dama bëgg a leeral àdduna. Xam nga boobu ba tey maa ngi ne tekk te nee nañ boo ne tekk tekk wan la yoon. Man taalibe Serigne Babacar Sall, taalibe Cheikh akan laa, te xàq bil xàq bi dama ciy dox. Man duma ko manquant, man duma ko manqué. Fi ma juddoo ak sama ndey sama baay, ku ko xam di nga xam ne man duma waxantu wax yu sew te ay détails duma ci dugg. Boobu ba tey nag yéen a ngi wax, wax dafa jot te damay wax pour ngeen noppi tëj seen gémmiñ yéen ñëpp. Yow Kaliphone, même bu dul damay seet yow sama mbokk ci balu nga en cas passant, yow sama frère nga, am na yoo xam ne waroo ci dugg. Mais yow bu la àdduna jaralee xaalis nga toog fii, war ngaa seet sa tëraayu bàmmeel, sa 7 mètre per quatre da nga dugg sa biir bàmmeel ak keneen ak kum doon. Dama lay wax ne lii dinañ ko layoo bis penc te wax naa ko njéeme njéeme mi nekk TFM, wax na Kaliphone sama frère nii, ma ne ko duma leen jéggal loolu ilaa yow mi din te Yàlla duñ delloo ñaan kuñ tooñ. Wax naa ko ca amee. Lenn nag am na, dangeen ma tooñ sur tous les plans. Man dama sëy ci farata ak sunna. Ousseynou ay kilifaam ñaan si ma, ñu maye ma ci farata ak sunna. Te li ngeen di wax sama âge du dëgg, Yàlla jëmee témoin. Ousseynou majeur la, muskalaf la, ñaan si nañ ma, maye nañu, point. Beneen yëf bi, sama grande sœur ñoo bokk ndey ak baay. Tey est-ce que da ngeen mës a dégg kenn ci famille bi ñëw toog wax? Gis nga benn lay du pàkk. Kii damaa def ci moom, su ma jëndaan 12 yaar vax damay séddoog moom. Yéen dans tout ça, est-ce que woo ngeen jëkkëram? Damay laajte wax ji lu muy gudd gudd yëpp da ngeen dégg jëkkëram, da ngeen ñun man ak moom rek bokk ñu ndey ak baay de. Li ma wax ci weeru koor laa nekk, bu dee li ma wax du dëgg kon Yàlla bu ma gisante ak yonent bi amal xiyaam. Damaa def ci moom ba toog ci plateau di ket. Heure bu ñëwaan ne ma ketal ma, ma ne ko hee, mu ne ma mu ngi ci àllaaxira, bala moo faat woo na ma di ma jéggal. Ndekete le coup était déjà parti. Gis na man ku ma xam danga may laaj waa Feeling Dakar, xam waa golf, ñëpp xam ma. Man damay dox ci social di dimbali jàmbur. Kon kama bokkal ka zalika. Gis nga nit dangay wax loo xam ne bu ëllëgee dangay toogaat bis penc nga nettali ko, gor yëpp taxaw, Yàlla taxaw, nga nettali li nga te li ngeen di wax daara wóoru leen ci. Moom bu dekkiwaatoon tey dina am lu mu regretté.
Man li ma def awma ci dara lu ma rëccu, damay def di def di def. Man bay toog plateau, àdduna ñu ngi may seetaan, ma leen dama am malade cancer, te pourtant waxuma leen sama grande sœur la. Man bi ma jógee Màkka, sama chantier li ko tardeel mooy muy moom muy keneen kooku di wax doomam boobu ba muy sëy 3 millions laa génnee teg ko ci kaw table ji. Ay gorom ñu ngi may dégg, samay xarit ñu ngi may dégg. Moom mi faatu mi ngi ni man maa ko hospitalisé ba mu génn hôpital, ma tëj sama kër nekk ak moom ba mu génn, ma nekk ak moom ba mu génn laa la. Est-ce que nag may dégg? Bi mu génnee lu ma am ak lu ma mënul, damay ko yiweef ba sama compte 5000 francs moo ci des. Man mën naa xëy am 1 million, mën naa xëy am 2 millions, parce que damay liggéey, te li may liggéey macha Allah, Yàlla dimbale ma ci, mën naa ko, Yàlla wuyu na ma ci kàttan ak mbaaxam. Kon boo leen toogee fi naan dimbale wu magam, di leen bàyyi dugg ci famille jàmbur, li ngeen di wax leeru leen. Sénégalais yéen a leen duggal ci guute gi. Man maa wax Ahmed Cissé, da ngeen may wutee nombre de vues, parce que fu ngeen tuddee sama tur bi nit ñi taxaw ubbi seen gémmi, guddal seen làmmiñ ba mu gudd di ma tudd. Te man sekkuma ko kenn. 2013 laa nekk ci réseau bi, jóge ci rajo Ndella Madior Diouf di liggéey, nekk gor pire, xaw ma du lu ñàkk tedd, liggéey sama liggéey, dugguma ci benn détail, xuloo ma kenn. Amina Poté li ma boole woon moom affaire Kouthia la woon, ma ne Kouthia de gor la moo ko indi, waroon nañu mën a jote ñoom ñaar. Te li ma wax dëgg la, man diggante ma fekk ndox mu sedd laa ci ne, kenn mësuma gis ci ay détail. Mbaaye démb rek laa jóge ci Ahmed Cissé, ay nit dañuy capturer, ma leen mbaaye lu baax rek lay wax. Nit ku baax la.
Ay bu ma tudd Damay dee, damay dee.
May ma rek, may ma rek, may ma, may leen ma àggale, parce que wax nag danga koy
Bu ma tudd xajuma ci gàcce. Xajuma ci gàcce.
Bàyyi ko mu wax ngir Yàlla.
wax mu mataa. May leen ma, may leen ma wax.
Bu ma rey.
Mbaaye sama ami Facebook la depuis bu yàgg, tey mu delluwaat nekk sama ami TikTok.
Oh.
Lu baax laa ko xamal, heure bu mu déggee wax da ciy sotti ndox mu sedd.
Oh. Oh.
Te ay nit wax nañ la looloo tax nga deltu gannaaw.
Oh. Oh.
Du yaa ngi dégg, gor su nekk nag gor nga, mais man doomu gor laa, du ma ànd ak nit sama ki ma bokkal ndey ak baay, même bu doon kañam moo dee ci koñ bi sax di nga ko gëstu.
Aysatu bu ma rey. Aysatu bu ma rey.
Yéen du ngeen toog ba kenn ku ma bokkal ndey ak baay, may ma rek, kenn ci yéen ñëw fii di wax leen.
Aysatu bu ma rey waay, bu ma rey. Xajuma ci gàcce.
Moom mi nga xam ne nag moo toog foofu naan bàyyi sama yaay, man doomu gor piir laa xolal, man deret mooy daw ci sama yaram.
Bàyyi ko mu wax.
Bàyyi sama yaay, moom munoon na toog, bu doon xale bu réglé la bu yem, moom bu jote woon na waa kër gorom yi, man damay dem, yaayam daf may woo, man rek la ci wóolu. Ba muy dund daf naa ma su ma dee su ma dundee dénk naa la sama njaboot. Mais moom cëram munoon na bañ doon ñaan ñi bokk ndey ak baay. May def di def, su ma amatul aw ma, du ma dagg sama yàpp yaram bi jox leen. Mu naan bàyyi sama yaay, yow bu doon yow la nooy def? Man dama am doom, yaa ngi dégg, samay doom lu mu ci waxaan du ma ci wax, mais moom ngor nekkul ci moom, parce que fu muy sëy maa ko sagal. Heure bu xewee ma yow sama alal ba muy sëy, camionnette bagage laa wàccee. Samay xarit ñu ngi may dégg, ñi ma bokkal ndey ak baay ñu ngi may dégg. Wax ji damaa bëgg ngeen teg ko ci suuf, parce que li ngeen wax amoo leen ci preuve. Jëkkëram mi ngi dund, bi muy feebar keroog avant muy faatu dana ma sama jëkkër daf feebar, samay ordonnance mu ngi sama téléphone. Ma ne ko bul jënd ordonnance, man lu ma yor wax ma ma ordonnance analyse ma fay. Boo leen déggee may wax xam ngeen ne man damaa sës bay wax. Man duma façon nit boobu, man duma Sàmba allah, duma ala finti, man bete bete laa, cubalo piir laa ci ndey ak baay, raxuma dara. Doon sëtu lajjoon nag, dama bëgg ngeen jël sama der bi ngeen yàbbi ko teg ma ci suuf, parce que nag déggoo leen ba tey sama benn fa bi ku dul moom mi xale fermé ñemme yor lañ setu 500 bëgg maa watal, waaye dootu ko defat ndax yaayam tey jii mi ngi ci fële. Jéggal naa ko de ndax lim ma def, parce que nit doo ànd ak sarak mu di la jàppale tey ba nga sonn. Gis nga feebar bu Yàlla indee dee dee day ñëw rek, kenn mënu ci dara. Su ma ci defoon milliard sax du tere day faatu. Dem naa ba Makkatul Mukarram, ma jël sama butel ndax sam-sam dóor ci kaaba gi di ko ñaanal. Mu ne man dooma fekk, ma ne ko incha Allah rabbi dinaa la fekkaat. Dee du feebar, feebar du dee. Kon boo leen jógee di wax di ma xoolal, ku nekk di dagg di wadd, tey mu ngi mel ni ngeen tiim néew, ku nekk jël paakaam di dagg. Te li ngeen wax ni amoo leen ci benn preuve. Pourtant ña mu bokkal ndey ak baay ñi fi, est-ce que dégg nga leen ñu wax? Kon wax gi nga bu xale bu ndaw di wax, jël ay waxam teg, moom mi feebar nekkul ci sagoom, parce que képp ku muy bëgg man daf maa bëgg ba ñëpp xam ko. Ay collègue de travail am université da doon liggéey, xam nañ fu mu dem xew maak moom ñooy ànd.
Kon li ngeen di wax ni teg leen ko ci suuf.
D'accord. Léegi
May ma rek, may ma ma àggale, bul ne ma léegi.
Non, non, waxtaan la tamit, xaaral tuuti.
Waaw, mais may ma ma àggale.
Non, non, xaaral tuuti rek, dañuy waxtaan nag.
Non, non, may ma ma àggale parce que li may wax su ma ko waxee du ma duggaat.
Non, Aïssatou, xokkam seeɗa. Non, Aïssatou, non, xokkam
Yàlla ci
May ma.
seeɗa, xokkam seeɗa.
Yàlla.
Non, non, may ma ma àggale.
Yàlla may ko rek.
Non, non, doo nekk di wax rek tamit, xëy na am na lu ñu lay bëgg laaj tamit.
Non, non, dama ne comme yéen a ma invité, da ngay
Non, bu la neex, wuyu ma. Aïssatou,
Waaye Kali, bàyyi ko mu
bàyyi ba ma daaneel
Aïssatou,
eggale.
li may wax.
Kali, bàyyi ko mu eggale tuuti.
ça se passe, non, ça se passe pas comme ça.
Non, non, may ma ma àggale.
Non, xaar leen tuuti.
Téléphone, may ma ma àggale. Kon danga ma doon woo bu njëkk ba tey wuyu ma,
Kali, may ko une minute rek ngir Yàlla.
Non, waa wax na sànq ba
danga may may ma àggale.
May ko mu daaneel.
léegi, mais am nañu pour temps, am na
Waaw, may ko mu daaneel, Kali.
May ma ma daaneel.
ñëpp a ngi toog.
May ko mu daaneel,
Aïssatou, waa seen Pape,
Waa ngir Yàlla.
Kali.
xaaral tamit, may leen ma.
Waa Kali, bàyyi ko mu
May
May ko mu
daane rek.
ma ma àggale.
Waa mais
daaneel ngir Yàlla.
Kali, may ko mu daane rek.
waa mais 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 dama ko ñaan, mu ne ma waa Kali, maa ngi lay déglu.
Waaw, mais may ma, man du ma waxaat, su ma génnee du ma duggaat.
Waa léegi may ko mu daane rek Kali, may ko loolu Kali, may ko rek.
Non, du ma waxaat après mu génn dem te luñ ko bëgg laaj laajuñu ko, c'est ça se passe pas
Non, non,
Déedéet, du génn dem, su
comme ça aussi.
may may ma.
génnee dem nga tontu ko, waaye
Aysatu,
Kaliphone,
may ko ko rek, maa la ñaan Kali, maa la ñaan,
Aysatu, Aysatu,
Kaliphone, boo amee loo may laaj nga laaj ma ko, maa ngi lay dégg.
may ko loolu. Ñaan naa la loolu, may ko ko rek Kali, accu rek baal.
Waaw, exactement. Léegi waxal boo pare kon ñu laaj rek.
Aysatu, soo paree nga déglu ko.
Non, non, laaj ma li nga may wax parce que su ma génnee du ma duggaat.
Exactement. Kon kay yéen may leen ma. Merci.
Waaw.
Wax na sànq ba léegi mën na 5 minutes, ñun danoo noppi, mais am nañu droit laaj ko, ñu noppiwaat mu tontu. Bu amee keneen kuy laaj mu sénégalais, ñu ni 7000 et quelque ñoo ñu déglu.
Non, non, man dugguma pour ñu may laaj ñu may dama bëgg wax leen benn wax rek génn.
Waa ok, waa ok, merci, ok, jaajëf.
Xoolal, man dama ne woon du ma dugg sa live, xam nga lu tax?
Léegi non, loolu du problème. Aïssatou, fii ku ne dugg na fi.
Non, non, dama ne dama ne nga nit benn nit bu mu ñëw indi benn raison nga toog.
Aïssatou, Aïssatou, waa xaaral tuuti. Aïssatou, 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 wuyu ma.
Xoolal Kaliphone, may ma.
Non, man woowu ma la téléphone ne ñëwal sama live. Ay doomu aadama ñoo fi toog, ëppoo kenn valeur fii. Boo duggee si live bi xayran, boo fi duggul ñeneen ñu ngi fiy dugg. Man woowu ma la ne la dugal, yow yaa sentir dugg, ñu dugal la. Nuñ la respecté it dañ ñu koy respecté parce que amul loonu ëpp. Xaal pulaar nga, xaal pulaar lañu, cubballo nga, cubballo lañu, dañ koy waxtaane. Wax nga, déglu nañ la, dañ la bëgg a laaj dara, après nga tontu devant les Sénégalais. Merci. Léegi da nga ne danoo dugg sa famille. Man ma lay leeral ni que man xam naa sa famille bu yàgg parce que wax nga ko, Fuuta la nu bokk, cubballo nga may cubballo. Ba may njëkk taxaw si TikTok bi ne am nga sa doom bu génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak sa beneen doom bu nekk Amérique, kenn waxu ko si internet bi. Xam say waajuru góor nuñ tudd ki jigéen, mais yooyu yëpp musuma leen taf, musuma si wax, intéressé wu. Mais dafa am fu ñu tolloon sa diggante ak Ousseynou bi, sëy boobu kenn newul daganul. Mais xam nga Sénégal la ñu nekk nag, lu ñëw si penc mi dañ koy waxtaane, kenn du maandu. Bu doon loo xam ne privé la, kenn du si jot. Mais yéen a def seen sëy, invité ay nit, ngeen photo wu, ñu partagé ko si réseau, ñu daal di koy siy gis. Am na ñoo xam ne takkante nañu, kenn xamul ba léegi kii mooy jëkkëru kii, kii mooy jabaru kii. Man ñu bari tey sama jabar kenn xamul nu mu mel. Yéen a ko andi si penc, photo yi yéen a ko publier, ñu daal di koy gis, ñu daal di siy wax. Lu ñëw si penc dañ ciy wax. Beneen bi it, sa grande sœur bii feebar, Yàlla na ko Yàlla yërëm fi mu nekk. Man contacté wu ma leen, doomam bu jigéen moo ma contacté sinap, daa di ne Aïssatou Penda bii ngeen di xulool, moom ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay dafa feebar ba sonn, amee feebaru cancer, te pourtant Aïssatou Penda mu ngi toog ci internet bi dina am na kër, am na oto 50 millions, sama yaay amul sax lu mu demee ordonnance suba hôpital. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko loolu de doy na waar, ñaaw na, te it bu dee noonu la demee day ñaaw. Mu ne suba bu ma fa demee dinaa la paas sama yaay. Mu dem paas ma yaayam, yaayam amul téléphone. Ma ne ko est-ce que mën naa la enregistrer? Yaay ji jox ma autorisation. Mais beneen dëkkandoo waxul, sa grande sœur en personne moo wax, audio yi ngi fi, daa di ne maa ngi feebar ba sonn, Aïssatou Penda gëj naa ko dégg, ëpp na at lu teg, fajuma, ñëwu fi. Mais loolu du Mamadou moo ko wax, du Paate moo ko wax, du Tafa, sa mag bi nga bokk ak ndey ak baay moo ubbi gémmiñam wax ko, doomam confirmé. Kon du jëkkëram la ñuy laaj wala nijaay wala leneen, moom ndeyu mbill bi la ñuy laaj, moom mi nga bokk ak ndey ak baay. Lan moo waral seen coow lu ko andi? Man de xaw ma ba léegi. Histoire nag souvent day am ci famille. Man damay joteeg sama mag ma bokk ak ndey ak baay, mais bu ma yégee sama mag ma bokk ak ndey ak baay feebar na, ak lu ma métti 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 métti, dinaa jël sama 1000 francs daal di koy jëndal ordonnance. Dinaa jékki-jékki chaque semaine yëkkati sama téléphone ne grande sœur wala petite sœur, mbaa yaram bee ngi féex, parce que lii lañ doon bañ tey mu génn àdduna day am. Déetawaay ñu dékki-dékki génn na àdduna, sa tànk ba léegi tegoogul si kër gi. Fenuma tey lay conseiller, nit nga, jigéen nga, mën nga juum, ñun duñu xool lu la neex ba duñ la wax dëgg.
Parce que Yàlla moo moom dëgg. Nga comprendre ne Kaliphone de, ah man de am na lu ma sama mag bi defoon, may fayanteeg moom, waru la. Jigéen nga, ñun bañuñu la, soxarewuñ la, añaane wuñ la, mais yow sa bopp war nga toogaat jàkkaarloog sa njeganaay ne li ma def ëpp na, parce que da nga ne jullit nga, dem nga ba Makkatal Mukarram. Tey jii Sénégal ba mu daj am nga fay xarit, te ñaan nga Yàlla sa xarit yooyu ku dee nga taal sa oto dem jaale ji leen. Kon sa grande sœur bi nga bokk ak ndey ak baay, ak lu ngeen mënti jote si àdduna, taalal ba si kër famille bi nga ñëw toog, kenn du la fa saaga, kenn du la fa saaga, kenn du la xoolee bëtu ba mu feebaree fajoo ko, déedéet, parce que li am tey moo ëpp yëpp. Nga raay bopp bi, jéggalu ko, jéggal ko, parce que da nga ko war a jéggal. Bu dee da ngeen jote, xaw ma lu leen jote. Léegi boo ko jéggalul nag, mu dem fee tey yomal xiyaam, Yàlla di ko naan xaaral ba sa mag bi dee, parce que danga ko tooñoon. Baaxul si moom. Te yow yéene woo sa sœur xanaa dugg safara. Mais boo toogoon foofu nga laal bopp bi ne ko: grande sœur, baal naa la ak lépp loo mën na ni def, man it baal ma àq. Fu ne nii day egg rek Yàlla de ko dugal. Mais fu mu ne nii mën na am yaa ngi koy taxawloo ci bunt bi, parce que ñu ngi xaar yow it ëllëg nga dee pour ainsi de suite, ainsi de suite. Ay jullit lañu, faw ñuy jéggale di jéllale. Mag nga, jigéen nga, sama mag mënuma jur, 81 laa judd, mag mu mën a nekk si man. Mais man bu ma jàkkaarloon sama grande sœur ma bokk ak ndey ba, lii laa koy wax. Nga déglu wax yi ne ah, wax ji de métti na, waaye Kali lu mu wax dëgg la, parce que àdduna amul solo. Oto yi fii lañ koy bàyyi, kër yi fii lañ koy bàyyi, buzz yi fii lañ koy bàyyi. Ëllëg bëgg nañu boo génn jee àdduna, Yàlla na yéex, nit ñi de seedal la lu rafet. Mais boo génn jee àdduna ëllëg dinañ ne ah, àddunaa ngi nii, du magam dafa dee woon demut, mbokkam mi ne bu kenn dem. Baas ba ay njaago lañ fay gis ak i bambara, mais duñ fa gis benn xalpulaar, parce que fuutanke yépp dañuy siisu. Waru la woon. Ku la waxul lii waxu la dëgg. Bu dee da nga jàppoon ne dañ la.